Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci ndaxte nee naa leen ndaxte sama dëgg, bàyyi leen wax ndaxte, arrêté leen di wax waxu ndaxte. Yéen, dama bëgg mu leer seen bopp pour tey ngeen xam ko. Man ak ndaxte du mënuñoo noonu, ndaxte sama doom la. Bàyyi leen loolu, ndaxte mënut a wax lu si man lu ñaaw, mënu maa wax si moom lu ñaaw. Man xaw ma lu ñaaw, ndaxte sama doom la. Arrêté leen wax boobu, ñu jàll si leneen. Magal sëñ Bamba ñu fi indi waay.
Xam nga, di ñaan Yàlla nag, xam nga, lépp lu ñuy yóotu ñun ñëpp rek ñu jot ko. Yàlla defal ñu tawféex. Ay ndaw lañ, noonu la demee daal. Ñu ngi béggee ñëpp. Waaw, man moom nag wax ji, xam nga rek, yaa ma gën a xam, mënul ñàkk, moo tax ma def ko. Mais bés bi daal, ñun ñaan rek lañ siy sàkku.
Ci ex femme bi tey, mën nañ ne mu génnee li nga xam ne moo di soow, coow li bari na lool, mu challenge li nga xam ne moo di soow bi. Déjà baax baax yi nekk ci man Mario moo jaaxal ba léegi.
Maanaam lu muy jàngale foofu quoi.
Kan, man? Ah, Mario la.
Waaw, maanaam geste bi nga def keroog, maanaam xam nga Yàlla dafa bind ànd mu taaxali ko, nga def loo xamante ni Sénégal dañ ko apprécier ndax gis Waaw, mais sa waay, non, sa waay, sa waay.
Mais loolu est-ce que ba après
Da ngeen posé waat si ndaxte nee naa leen ndaxte sama dëgg, bàyyi leen wax ndaxte, arrêté leen di wax waxu ndaxte. Yéen, dama bëgg mu leer seen bopp pour tey ngeen xam ko. Man ak ndaxte du mënuñoo noonu, ndaxte sama doom la. Bàyyi leen loolu, ndaxte mënut a wax lu si man lu ñaaw, mënu maa wax si moom lu ñaaw. Man xaw ma lu ñaaw, ndaxte sama doom la. Arrêté leen wax boobu, ñu jàll si leneen. Magal sëñ Bamba ñu fi indi waay.
Mais Mario, tey le fait que sa frère tamit def déplacement ñëw fi nga xam moom mooy sa kër, parce que nga woote ñu wuy la yombul. Tey lii ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, kontaan, parce que daf may wan ni carrément am na fu mu toll si man. Parce que tamit màggal bi, ku déplacé këram ñëw fekk la sa kër rek, ku la yëg la, ndax màggal bi xat na trop. Touba dafa xat, tooy na. Man léegi ba ma génnee xam naa ni tooy na. Moo tax ku déplacé wu ñëw sa kër, kooku ku la yëg la. Parce que Bas moom, damay wax rek, man Yàlla daf maa suturaalal leen. Artistes yëpp samay xarit la. Ku si nekk dinaa dégganteeg yow loo xam ne gars yi si biti rek la ñuy gis, mais lu suuf kenn du ko xam. Man ak Bas bokk nañ nekk Paris. Nekk bu ko neexoon du ma wóolu, du ma ko wóolu. Kon sant Yàlla rek, xam ne ñun ay xale la, ñoo mën a jàppalante suñu biir, ñoo mën a defar suñu àdduna. Parce que xale mooy jàppale xale. Man maa koy dooleel, moom mu may dooleel. Nañ ànd rek, yàlla na Yàlla wéral baat bi. Lépp lu mu bëgg si lum si liggéeyam, Yàlla may ko ko. Mais damaa bëgg yéen tamit site internet yi, ngir Yàlla, de leen dépassé yenn question yi, waaye ñu jàll si leneen, xool loo xam ne moo ñuy avancé loolu.
Màggal lañ nekk.
Si màggal lañ nekk ak Cheikh Ibra, doxal leen.
Ñu jàppale yéen ñoo far di leen bëggee live. Maa ngi lay bëggee, di bëggee gars yi. Leen wax nag après bu ñu génnee fii nag ñu nekk ci yeneen, mais instant ñu ngi ci màggal gi. Nañu ñaan Yàlla, xam nga, borom bés bi daal màggal la woote, nañu yem ci màggal gi, ñaan Yàlla ñëpp am jàmm ci barki borom Touba. Lépp luñ fi ut si, Yàlla nañ ko am, ñëpp am jàmm ak tawféex. Léegi nag après ak ñu wax leneen, mais instant ñu ngi màggal waa.
War a defaat cant yi mu doon def annuel yi, ki nga xam ne moom mooy frère am di xaritam Bass Thioung ànd ak soxnaam def déplacement ñëw fi nga xamante ne moom mooy këram pour dund li nga xam ne mooy cant bi doon koy.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi lay bégee, di leen siyaar, di bégee ñëpp. Waaw, sama teewaay loolu jarul laaj, ndax moom sama frère la. Ku ne gis nga ni ba may takk soxna, moom daa bàyyi léppam lu mu doon def ñëw wuy si ma. Te sans loolu suñu wàllum liggéey ñun, mun naa ne moom képp ku ci nekk sekk na ak yow lu rafet, ñëpp mun na seede loolu. Waaw, kon moom buy def warul sax ñu waruñu xaar sax maanaam ku ñu woo wala dara. Ñoo war a def suñu wareef, def suñu wareef, parce que moom lu ñu def nii moom lay loolu lay defal ñëpp daal, xam nga. Waaw, suñu wareef la. Mu nekk sama frère, nekk nit ku baax, nekk nit ku am yëg-yëg si doomu aadama. Ñu dund ay affaires yi nice. Moom maa ngi moom suñu gaañoo mu ngi commencé depuis Paris, xam nga, ñu dund fa ay, waaw, ay souvenirs yu nice. Kon nag loolu man Su ma yegsee fii dinaa ko wax. Loolu moo waral sama teewaay, ma ànd ak Soxna Seck, sama mag, sama papa, ñëw, xam nga, buy su ko mu xam ne tamit carrément ñun moom lépp lu mu nekk rek ñun ñu ngi ci tamit. Noonu la demee.
Waaw, nga yegg si tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñu bëri wax ci yow mbaax mbaax boo xamante ni dund nga ko ak ñoom, sa relation ñi nga xam ñoom ñooy sa jege ñaar la.
Waaw, parce que adduna bi nit ñi kenn moomu leen, yëg-yëg rek la ak tamit jox nit ñi lu ñu moom, jox leen cër ñoom ñëpp. Mooy li nga borom bés bi tey jii nii, xam nga li waral tey jii ku ne jóge fu ne, xol bu rafet la ak li mu liggéey. Waaw, tey jii tamit ñun lu ñu war mooy maanaam di def lu baax, jox ñëpp cër, wàcce suñu bopp, xam ne ñun ñëpp tamit ay nitu kase lañ, loolu kase la.
Lan moo la gën a marqué ci moom ci jikko yi moom?
Waaw, jikko yi mu am mooy moom xamewul kenn. Waaw, moom gis naa loolu ci moom, ñëpp la jàppee comme boppam. Mun na jàpp ni sax mu nga foog ne kii la gën a bëgg wala dara, mais moom nitu ñëpp la. Waaw, lu may wax nii man xam naa ko parce que man noonu laa mel. Man kii wax nii léegi Chérif Diaw muy Zef ci man lay nekk, te artistes yëpp lay nekkal. Man maa ko ne carrément képp ku xewle demal nga dooleel ko. Man maa ko wax loolu parce que fii ñëpp benn lañ. Tey nag ñu ngi war nekk si wàllum bésu màggal, dañuy ñaan Yàlla nag màggal bi ñu koy fekkee ay at. Xam nga, di ñaan Yàlla moom tamit yi mu mbébét nii, xam nga, mu koy fekkee ay at di ko def, muy mën def def ci ak mën-mën bi di gën a yokk. Waaw, parce que mooy li ma expliqué rek, fii ku baax rek ñu jox la li nga moom, ndax tamit àdduna xol mooy nit, te moom xol bu rafet la yore. Waaw, noonu la demee.
Moom loo koy dénk, loo koy wax?
Waaw, mu continuer baax rek, ndax baax rek moo am solo. Waaw, ku def lu baax ñàkkoo ko, loolu laa koy dénk. Moom xam naa ko, borom baax la. Li si des nag ñaan Yàlla la, xam nga, defal ko tawféex, lépp tamit li muy yóotu gën ko jot. Ñu ñaan Yàlla tamit màggal gi ñu nekk nii, borom bés bi, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ut si tamit Yàlla nañ ko am ñun ñëpp, parce que bés bi du bés bu tuut. Li ñuy def nii sax bëgguñu, war ñu ko def, waruñu ko, mën naa ne sax waruñu ko def, mais maanaam mënul ñàkk ndax moom daa baax. Mais man dama bëggoon ñëw sax toog, ñëw seet si ko, toog waxtaan ak moom, pare dem ñibbi. Mais nag lii mënul ñàkk ndax yéen tamit foog ñu jox leen li ngeen moom. Yaay, noonu la demee nag.
Ñu ñëw ak madame.
Non, madame garaawul, madame garaawul, waaw, mooy loolu.
Déglu ma ñaari baat, man sama mbokk la. Tamba Lamine Gueye gi nga jàngee, Marème Dia ma la yar.
Dëgg la.
Gaañu na, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Dëgg la.
Bu dee loolu amul, nee ma amul.
Bokk dëkk Touba. Fatou Ndiaye mii bi muy lu tuuti la gëm boppam ba tey ni mu doy ni mu doy. Munoo ñàkk bañ a am lu baax, ndax sa ndey liggéey na ko sa kër baay. Sa ndey ba jéeg day liggéey di ko def ci tabe mi tuuru. Sa ndey ngi liggéey di ko def ci bërëgu muy ball. Liggéey na ay doom la ku rek la perte waxtaan la sa ndey. Sig sa dabu la, xam-xam dabu la, millions yi dabu la. Dañ cee juddu màgg ci loo doon mu dëgër, waaye loo forme wadd. Xëtee mbokkum petax de. Waaye kii ngay sëyal moom it mën naa koo wax lu baax te mën naa dégg lu baax, ndax def katu lu baax la, te man damay wër di wax lu baax ku baax. Bàccug mi toog di déplacé woo ñu ci président seet su ko ànd ak maanaam mii mu àndal, nga xam ne day toog ci mën a di yekk ci booli lu baax, lu la ñuy mën a wax mën naa la ko waxal ci lu baax. Sa tubaarkàlla macha Allah, bàccug mi Mario bi màggee baax daa fexe ba yokk waaye wàññiwul. Sa tubaarkàlla bàccug ñëpp la respecté, ndax sax mën a sol, ndax sa civilisé, ndax sa bëgg lu baax, ndax sa xam sa bopp. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom ginnaaw di bàyyi koy bojju topp koy taxani. Sa tubaarkàlla macha Allah, doo dikkee géwél yi di la wax lu baax, ñëpp di la wax lu baax, ma tombé te waxoo lu baax, dooy lim say noonu boole ma ci. Yàlla nga yegg si sax.
Amiin, amiin.
Yàlla nga yegg si sago ñuy wax lu baax, ñuy wax lu baax.
Amiin, amiin.
Di baayam ba pare fonk ko. Kon yow Zé Maria, Bass Thioung mi nu mu mel rek, balaa ñuy wax ci moom sax dañoo war a jiital yow lañ war a jiital, ndax yaay taaw, yaay njëkk a juddu, njëkk a baax, gore, jàppale sa rakk ji toog ci wetam te yàqaloo ko dara. Yal na saa borom dolli seen jàmm. Serigne Dakar ay seen maam.
Rek du bari.
Amadou Fall Seer Ndiaye Biram ñëpp ma ca ngay bay naaru déggal bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Fall bàyyi góor am di la koy Fall, am di Yacine Fall, maami Serigne Cheikh Fall Khady Gueye sa soxna su baax si fa tubaarikàlla masala Ndiaye jaata Ndiaye ci kiri ci kiri yëg daal yëg daal farawaat di Ndiaye nga baax nag bari maanaa. Ba nga nekkee ci showbiz ba tey defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, waaye nag li jotal lii lépp, li jotal lii lépp muy Mario Mbaye mii. Babacar, dama ne Mario Mbaye mii, dama ne Mario Mbaye mii nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la, te nag sëñ Touba rek la doyloo. Barki Seexul Xadim, dama ne la bu ko neexoon, bu ko neexoon du woote Touba, te nag lépp lu mu woote Touba sëñ Bamba rek moo tax.
Babacar, yaa may dégg? Mario Mbaye nee na Bass Thioung lii mu ko defal nii tey tuutiwul ci moom. Ku ne xam na ni Touba ak Dakar sori na, yoon bi xat na, toogaay bi yàgg na, waaye Bass Thioung lii mu def tuutiwul. Mario Mbaye nee na amul sa fay, mi ngi lay gërëm di la sant. Nii nga ànd ak sa soxna si ñëw ci moom, bu déwénee yàlla nañ ko teewe wax, ndax lii nga def tuutiwul. Mario Mbaye nag, yow ku ne mën naa ñëw ci yow, ndax li tax ku ne mën naa ñëw ci yow mooy taxam loo kenn.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.